أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. هو الواحد لا شريك له ولا الولد. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد رسول كل أبيض وأسود الداعي إلى سبيل الرشاد وعلى آله وصحبه ومن جد في اتباعه واجتهد في حضرة أهل الشرف والفضل، في حضرة الشيوخ الكتاتيب والجيران النجباء وإخوان الكرام والآباء والأمهات وإخواننا الطلاب وزملائنا وأصدقائنا، أقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلاما ندعو لها أن يكون فيه صحة للجسم ونورا للقلب وضياء للروح وقبولا في عباداتنا الظاهرة والباطنة. نقدم بهذه التحية الشيخ الجليل الزعيم الحضرة الأمن والسلام الصديق والزميل والشيخ السمي الجليل مولاي عثمان سيسي الابن، أطال الله عمره ونفع طلابه به. ونواصل الشكر إلى الشيخ الجليل ومعلم الكبير صاحب الشخص والشخصية الكريم السيد عثمان سيسي الأب، وعلى جميع أصدقائهما وزملائهما وجميع الذين حضروا معنا في تحت هذه الخيمة المنيرة بنور القرآن الكريم والحديث النبوي. أخوكم في الله زميل ضعيف طالب حقير الباحث للعلم المتفأفأ في بحثه مسمى بعثمان جاي الذي قادر من كولك في ظل حضرة مفتاح الهدى بيد الشيخ ومولاي الشيخ أبي بكر سلة أطال الله عمره. Mbokk yi, ginnaaw li jiitu bi mu jiitoo ci sant Yàlla ak julli yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci nuyu kilifay jotaay bi, di ci jiital kilifa gi Yàlla jiital ci barab bi muy Cheikh Ousmane Cissé al Ibn. Waaye bu ñu ko nuyoo, nuyu nañ kilifaam gi ci wetam mooy Cheikh Ousmane Cissé al Ab. Ñoo ngi leen di nuyu suñu nuyoo bopp, di leen jotal itam nuyoowu Serigne Babacar Sylla. Mu ngi woote sànq di jotal ak nuyoom te di ñaan ngeen nangul ko ko. Suñu leen nuyoo, nuyu nañ mbokki taalibe yi fi teew yépp ci ay góor ak ay jigéen. Nuyu nañ way jur yu góor yi ak way jur yu jigéen yi. Nuyu nañ sëriñu daara yi nga xam ne ñoo dëkk ci koñ bi ak ci dëkk bi. Nuyu nañ suñu mbokk taalibe yépp ak magi daara yi nga xam ne ñoo jiite daara ji, di yar xale yi ci wàllu njàng ak ci wàllu teggin. Bu ñu nuyoo Baye Keba Cissé, nuyu nañ Seydina Ousmane général, sama turando, ak mboolem taalibe yépp. Di nuyu itam suñu ñaari mbokk taalibe yi nga xam ne dañu leen a fekk ci wetu Baye Keba, dégg leen sax la njëkk a def, bëgg ci, kontaan ci lool, ndax ñoo xam ne dañoo bokk ci benn ker, génn teqale ko ci jëmm te teqale ko wuñ ci ruux. Loola kenn mënu ko fay, te ku lul wax lu dul lii rek fen na. Yàlla innamal mu'minuuna ixwatun la wax. Dafa jël néeg bi gën a yaatu, mooy al dairatul iman, mu généraliser ko ne ixwatun, teg ci benn amrul waajibi, mooy fa aslihu bayna aqwaykum. Boroom xam-xamu tafsir yi, sufi yanke yi, fa aslihu bayna aqwaykum firiwuñ ko rek ci nañu yéwénal diggante mbokk gi, déedéet. Dañu ko def amar boo xam ne amarul wujubi la, mais amaru charte yi la, pour li baqaa'i fi dairatil iman. Maanaam pour nga des ci biir dairatul iman, dafay fekk nga dox ci al islahul bayna al aqway. Kon fa aslihu bayna aqwaykum, soo ci génnee, génn nga ci dairatul iman. Dañu fee ñëw ngir jokk mbokk, dañu fee ñëw itam ngir barkeelu ak sàkku ñaan. Di demande ci kilifa yu fi teew yépp, nitu Yàlla yu fi teew yépp, ñu ngi sàkku ci yéen ñaan, ngeen ñaanal ñu suñu Borom defal ñu barkeb daara. Ñun bu ñu ko amee rek, wutatuñ dara ci àddina. Lenn la ñuy xëccoo mooy barkeb daara. Bu ñu ko amee doy na, bu ñu ko amul nag danañu wax la Alaaji Maalik waxoon: fa duniyaakum haakum, seen àddinaa ngoog, bëgguma. Li ñu war a waxtaane mooy wàllu daara. Xam naa fi ma bëggoon a tàmbalee ak fi ma bëgg a yegg, temps bi du ko maye, ndax dama bëggoon a tàmbalee awalu nasatil kutab fi kurratil ard illa yawmin al hada al muwafiq le 2 février. Loolu moo doon sama objectif, mais malheureusement nit ñi ñooy dérouler temps bi, temps bi di dérouler waat nit ñi, moo tax loolu yëpp du fi xaj. Daara du baatub olof, ci arab day firi wër, mooy daara. Mais lan mooy daara? Mooy barab bi ñuy jàngee alquran. Sëriñu daara bi mooy kiy jàngale alquran. Li ñuy jàng mooy alquran, loolu la ñu tuddee daara. Égyptiens yi, ginnaaw buñ fatxu Misra, ñoom ñoo créé lu ñu tuddee daarul ilmi, di ci jàngal doomi fuqaraa yi xam-xam, ñu koy tuddee daarul ilmi. Dem ba ci kanam ñu ne daara. Ñi doon gëstu xam-xam jóge ko Égypte, wàcc Undulus, wàcc Mauritanie, ba ñëw fii ci Sénégal, nga xam ne mag ñi ñu jiitu ñépp ci diggante Mauritanie ak Égypte ak Undulus la ñu naanee seen xam-xam. Ñoom ñoo jëlee foofu baatu daara indi ko, mais baatu daara du wolof. Mais nag dafa mujj doon loo xam ne dañ koy dem ba jàppee ko ismu maala yéen sërif, nga xam ne buñ ne daara dafay doon xaasatan ci barab bi nga xam ne dañ fay dajee ngir jàngal Quran. Ci jamonoy xilaafa rasidiya, mooy jamonoy Aboubacar ak Omar ak Ousmane ak Ali, liñ doon utiliser mooy terme kutaab. Te kutaab sax mu ngi jóge ko ci Abdou Malik ibnu Marwan, nga xam ne kenn la woon ci buuru umawi yi ne yi. Mais bala ñuy ñëw foofu, daara mooy barab bi ñuy toog pour jàng téere bi Yàlla bi. Première daara bi ñu njëkk a taxawal ci jamono yonent bi, am na bu ko jiitu. Bi ñu njëkk a taxawal mooy daaru Arqam, daaru Arqam ibnu Abi Arqam.
Nga xam ne jirim la, gone la, baayam faatu, yaayam faatu, mu dugg ci diine ji fekk boobu mu ngi am 12 at, doon ne kër gi ci baayam. Yonent bi bi mu ñëwee taxaw woote, ñi ko wuyu si ci ay góor gi jigéen, ñu ne li buntu xatal, di leen torturer, di leen sonnal ci côté bu nekk. Yonent bi taxaw ne buñ amoon kër gu beddeeku, gu wéet, goo xam ne bëriwul ay tànk, ñu di ci wéet, di ci jàngalante waxyu, di ci laayante biir, di ci def ay sensibilisation, konoon dana am solo lool. Arqam Ibnu Abi Arqam ne waqafu naa sama kër pour ñu def ci loolu. Mooy ki njëkk a taxaw joxe këram pour ñu former ko, def ko mu doon daara. Yonent bi jël ko ànd ci ak saxaaba yi, heure buñ xëyee tëju ca ba ngoon, kuy jógee ko sa kër indi mbuusum tàndarma, ki am mbuusum meew indiwaale, ki am leget, ki am pot indiwaale. Léeg-léeg buñ jàngee ba sonn, nga gis ñenn ña dajji seen mbuus yi comme ni ko xale yi defee seen cere ya gerte caafi. Ñu dajee ko, kenn ku ci nekk ki nga mën a may may. Léeg-léeg ñu toog journée boo xam ne du dox, ñaari nit ñooy bokk benn tàndarma, ku ne jël benn xaajit nga lekk naan ndox aju. Kon loolu ci daara du tey. Daaru Arqam Ibnu Abi Arqam googu ci la yonent bi defaree ay génération yu marqué àddina wala ñu marqué monde bi. Ci daara jooju ci la Mus'ab Ibnu Umayru génnee. Mus'ab Ibnu Umayru, yaayam ginnaaw Xadija mooy ki ëppoon alal ci biir Makka. Mu juddu fekk yaayam doon borom alal, mu yaru ci keppaaru alal, dund dund bu neex. Mus'ab Ibnu Umayru yaram bi dafa nooya nooya nooy ba nga xam ne su ko naaj bi tàngee ay minute da ngay gis yaram bi di nàcc bi muy dund ci keppaaru yaayam. Mus'ab yaram bi dafa nooy ba nga xam ne bu joddee xeer tànk bi day toj, yaram bi nooy nepp ngir dund bu neex bi mu doon dund. Waa Daaru Arqam convaincre ko mu wuyu ci l'islam, tudd baati seede yi. Yonent bi formé ko, yar ko yépp, mu ànd ak di ko nëbbu yaayam parce que xam na ne koom-koomam yaayam a ko yor. Heure bu Mus'ab xëyee génn dem, bala moo ñëwati guddi, yaayam di gëstu fan la doomam ji di dem, dem ba gis ne Rasulullahi convaincre na ko. Mu ut buum takk ci doq gi, takk ko ca bopp néegam ba, yónni ay ndaw ne leen dem leen ca Daaru Arqam ngeen wax Mus'ab sama doom ja nga xam ne moom rek la am ci doom, ne leen ko sa yaay ngi takk baat ba ca kaw néeg ba, soo ñëwut dafay xaru faatu, soo bàyyiwut li nga téye dana xaru faatu. Ndaw li ñëw fëgg, ñu ubbil ko, mu laajte Mus'ab. Mus'ab génn, mu déy ko ko na ko ah sa yaay nga takk baat ba ca kaw néeg ba, te nee na boo bàyyiwut yonentu Yàlla Muhammad mu faatu. Mus'ab génnee Daaru Arqam na ko maa ngi ñëw, ñu yaakaar ne day bay yonentu Yàlla Muhammad. Mu ñëw fekk yaay ja fi mu takk baat bi ci biir néeg bi, mu ne ko yaay, soo xamoon 100 bakkan di takk benn par benn muy wadd ngir ne danaa bàyyi yonentu Yàlla Muhammad duma ko ba, sa 100 bakkan yëpp dana wadd. Delluwaat Daaru Arqam. Premier ambassadeur bi njëkk a taxaw ci l'islam mooy Mus'ab ibn Umayru, parce que waa Madina bi ñu dajeeg yonent bi ci aqabatu thani wa salis ci lañ ko demandé ne dañoo soxla muallimul Quran, nga yónnee ñu ko Madina mu ñuy jàngal. Yonent bi bi mu taxawee laaj Mus'ab, Mus'ab na ko sama yaay laa fi nekkoonal, moo yoroon sama koom-koom te baxante nañ, kon yebal ma ma dem Madina. Mu yebal ko mu dem. Mus'ab dox lu ëpp 500 kilomètre, te Mus'ab bu doxoon 100 mètres tànk bi day toj. Mais ci formation yonent bi, njàmbaarte gi yonent bi tabax ci moom, pour nga xam ne daara dafa am ci côté sas boobu mooy tabax njàmbaar, mais pas tabax xam-xam, parce que tabax xam-xam lu tuuti la ci daara. Mus'ab bu doxoon 100 mètres tànk bi day toj. Yonent bi formé ko ba Mus'ab mën a dox 500 kilomètre ci njàmbaarteem.
Bi mu yeggee Madina, ànd ak Asad ibnu Sorarata, moo njëkk a taxawal julli jumaa ci Madina. Ñoom ñaar ñoo ànd di dugg biir Madina porte à porte ba ñu ëpp dugg ci l'islam. Balaa yonent bi di ñëw, jàngale nañ l'islam, jàngale alquran, tasaare l'islam ci banlieue Madina bi yëpp, jàngal nit ñi yonent bi mooy kan. Waa Madina, Mus'ab daf leen a yéem, jaaxal leen ci capacité intellectuelle bi mu yor, ci xam-xam bi mu yor, ci set ak sell gi mu yor, capacité xam-xam bi nekk ci moom. Ñu ne mais kii ki ko yar kan la war a doon? Mus'ab di leen présenté yonent bi, parce que ñoom ñu ëpp ci ñoom mosuñ gis yonent bi. Ba tax na keroog biñ jógee, biñ jotee information ne yonent bi day gàddaay te Madina lay ñëw, am na ci ñoo xam ne daf leen def kumpa. Waxuma la ñi gëm sax, mais yahud yi sax daf leen defoon kumpa. Mus'ab mi nekk fii jaaxal ñu. Mus'ab moomu ki ko yar kan la war a doon? Kooku war naa ñëw ñu gis ko. Moo tax chaque jour dañ daan génn, fajar la ñuy génn ba naaj bi tàng, ñu xam ne yonentu Yàlla Muhammad du xeg si tey, ñu doog a dellu ngir yàkkamte nañ koo gis, parce que ki ko présenté mooy taalibeem. Ah, yow taalibe bi, da nga jàpp ne Mus'ab ibnu Umayru kenn la woon ci saxaaba yi rek, mbiram jeex na, xoolal li mu defal yonent bi. Mais yow taalibe bi, kay teg sa bopp nga toog fii ci al amnu wasalaam. Sidna Ousmane jàngal la, yar la, yónni la Saalum ci ab dëkk, loo fay nekkee macc tuñ, yuutal tubay, moo da ngay dem bay monte we moo ñu dese monte we pos ongle la ñuy wax de, moo dese taalibe yi. Ñu yar la fii, jàngal la, sonn ci yow ba nga da bëgg a dee, nga dellu Saalum bala Bawol wala Jolof, foo mënta dellu, wàccam tubay, macc tuñ, fuddanu, tent, dégrade, ca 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 rek ngay nekk. Daara jooju ci la Sumayyata génnee. Ñoom ñaar laa ciy jël comme misaal. Sumayyata jigéen la boo xam ne bi mu ñëwee rejoindre l'islam, yonent bi convaincre ko, tabax ci moom li muy tabax ci moom ci xam-xam ak valeur. Famille bu néew doole la, moom ak jëkkëram ak seen ñaari doomi góor. Bu ñu xëyee dañuy wërtaatu ci biir Màkka, lu leen waaye sarax ñu lekk. Yàlla dogal yonent bi ñëw, ñu teel koo gëm lool. Waa Màkka ne leen da ngeen torox parce que ñoo leen daan dundal, comme que nag ki ñuy bañ a dégg moom ngeen di gëmi, tey ñu faat leen. Dañ koo jël, jël jëkkëram, jël ñaari doomam. Bu jant bi tàngee comme heure bi, ñu teg leen ci kaw doji, tàndar leen, takk fii loxo, takk fii tànk, ñu jàkkaarloog jant bi. Duñ sol verre, duñ musóoru. Summi leen bañ set wecc, baay, yaay ak seen ñaari doom, summi leen bañ set wecc, dajale leen benn barab, yëkkati ay xeer yuy peese 20 kilos teg ko ci seen kaw biir. Da ngay gis koo xam ne day noyu ba noyu ga dootut ko attanati, nga gis maan ñu ne ko da ngeen weddi yonentu Yàlla Muhammad wala ñu faagaagal leen. Ñu nekk ci rek, yonent bi léeg-léeg mu dox ba romb leen, manut ca dara, mu naan sabran ya ala yaasir, innama maw'idakumu janna, muñ leen rek, aljana mooy seen kër. En tant que jigéen ci menace boobu la nekk ba Abu Jahlin lahnatullahi alayhi jël fett goo xamante ni toll na ci 3 mètres, diis lool, mu tàndar tànki ndaw si, dëbb ko ci njigéenam ba noppi di ko bës te naan ko weddil Muhammad wala ma rey la. Mu naan ko allahu ahad. Abu Jahlin ak ñu doole ja toll, ponkal mu mat 100 kilos, téye guntux gi di bës ci njigéenu ndaw si, naan ko ukfur Muhammadan. Ndaw si na ko allahu ahad, muy bës, ndaw si di wéqu, allahu ahad, muy bës, ndaw si di wéqu, muy bës, ndaw si di wéqu ba mënatut a wax. Nga gis ñaari tuñ yi ni ñuy kàddoo allahu ahad, tuñ yaa ngi yëngatu ba mu sedd guy. Daaru Arqam jàmbaar yooyu ñoo ci génnee, ñoom Bilal, ñoom Amar.
Yonent bi jóge ko foofu gàddaay, saxaaba yi ñu bëri mokkal ci alquran, mu jël njàngam alquran mi seet ñu ko dénk ne iqra'ul qur'ana min arbaa, dee leen jàng alquran ci ñeenti ñi may bëgg a tudd. Jël Ubay ibnu Kaab, jël Saydun ibnu Sabit, jël Muaz ibnu Jabal, jël Abdoulaye ibnu Mas'ud, ne leen dee leen jàng ci ñeenti ñooñu alquran. Nga gis koo xam ne day julli suba toog di jàngale alquran ba takkusaan, mu doog a dem ñibbi. Abu Darda bokk ci wàll Ansaar, ci forme bi ñuy jàngale alquran mooy ki ko njëkk a taxawal ci saaba yi. Abu Darda commerçant bu mag la woon, yéex na dugg ci l'islam parce que bi yonent bi ñëwee ca Xaybar ci septième atu gàddaay ga, moom ak Abu Hurayra te ñoo bokk at muñ dugg ci l'islam, kon yéex na dugg. Mais bi mu ñëwee góorgóorlu jàng alquran ci lu matut at mu mokkal ko min alif ilal yaa, ne dafay opter pour di jàngale alquran mais boole ko ak dem saam di def commerce. Bi mu demee ba xam ne commerce bi dafay gàllankoor jàngam alquran mi, mu bàyyi commerce bi faree jàngale alquran. Ci noonu la nekk yonent bi faatu ba ko ci. Aboubakarun Siddiq yéex ci xilaafa fa def fa 2 ans ba ko fa. Sidna Omar bi mu yéegee yebal ko saam, na ko demal saam comme que ubbi nañ ko, ña fa nekk alquran yaa toogut ci ñoom, nga faree jàngale alquran. Bi mu àggee mu jël jàkka ja, mbooleem fu xale di jógee ak mag, mu def ko lu ëpp 1000 nit ñoo xam ne ñoo koy wër di jàng. Mu def ko par xalqa, mooy kuréel par kuréel, kuréel gu ci nekk 10 personne lay doon. 10 nit ñi dañuy am koo xam ne benn ku leen tane ci jàng kuy toog ci seen wet, moom mu toog ci kaw minbar bi tiim leen ñoom ñëpp. Daara joo xam ne lum néew néew def na 1000 nit ak 600. Saxaabi yi boobu taxaw ko. Moo tax système mu alkutabu taxliidi yi ki ko njëkk a taxawal mooy Abu Darda, te doon saxaabiyun jalil, doon jaamukatu Yàlla, doon sufiyanke, doon borom xam-xam, di def xale yi par xalqa, xalqa bu ci nekk 10 nit, 10 nit mu ne ak ñay toog ak ñoom. Ku ci gag ki nekk ci sa wet gàgganti la, bu kooka gagee dem ci Abu Darda mu gàgganti la. Sidna Omar jëlaat Abul Musa al Ashari yónni ko Yaman, na ko defal li Abu Darda def. Jël Muaz ibnu Jabal yónni ko Najaraan, na ko demal nga def li Abu Darda def. Njàngaleem alquran mi diriit. Sidna Omar def ay waqf, ay tool, ay magasin, ay boutique, ay tooli tàndarma yoo xam ne daf ko def waqfan li tulaabil ilmi, ngir jànkatu xam-xam yi. Du ñu yalawaani, mais ni ñuy def mooy ci waqafaat yooyu ak tatawuwaat yi ci la ñuy jël di ci dund ñoom. Nga xam ne képp koo xam ne borom alal nga, da ngay def sa fardu ni arab yi doon def naarul xiraa, valoriser ko noonu lañ doon valoriser waqf. Borom xam-xam yi di ñaax nit ñi ci wàllu waqfu, umara yi di ñaax borom alal yi ci wàllu waqf. Booba jànkatu xam-xam yi yëguñ dara, nit ñi sax bal dañ doon obligé di jël ci seen doom yi pour ñu ñëw jàng si, ngir lan? Ngir dund bi wàcc leen. Ah, ñu nekk ci loolu. Moo tax gis nga àllarba yeeg alxames yi sax ci Sidna Omar la jógee. Bi mu fatxoo Baytul Maqdis, ña ko jiite woon bi ñuy ñibbi, Sidna Omar daf leen dab, gàttandu leen fu sori, ànd ak ñoom di dox di ñëw. Ñi doon jàngale xam-xam ci Madina ak gone taalibe yépp daw dem kari Sidna Omar, ànd ak moom di dox ak seeni tànk. Bi nu ñëwee tombeek ñu sonn lool, Sidna Omar ne leen noppalu leen alxames ak ajjuma. Am na sax ci borom xam-xam yi ñuy bind ajjuma kese la woon, mais àllarba ji ci Sénégal la yokkoo. Xaj na bu dee mawduu bi permettre na ma ma ñëw ci ki ko installé Sénégal, bu fekkee mawduu bi permettre na ma ak nu mu ko ci installé danaa ko ci dugal. Mais alxames ji ak ajjuma ji moom Sidna Omar moo ko créé, deuxième xalifa yonent bi. Kon alxames ak ajjuma du ay fo, du taxawaalukaay de, du noppalukaay la, waaye du taxawaalukaay nag ci donga daara yi.
Daara noonu la continuer ba ci jamonoy taabiina yi, daara yi di riit. Ci daaray Abu Darda ji ak Abul Musa al Ashari bi ci la Ahmas génnee, nga xam ne ci ilmu balaaxa def na ci lu rëy. Ahmash tànk yee xawoon na tuuti, moo tax ñu ko doon tuddee Ahmash. Ku xawoon a def tabazul la, nga xam ne desoon na lu ñuy tuddee salwise. Soxnaam si yaboon ko lool. Dafa yor benn pom, xamp ci, jox soxna si. Soxna si séexloo xamp fi Ahmas xampee, mu dagg ko sànni. Ahmas mer. Ah, woo benn taalibeem na ko kaay waaral ma sama jabar. Taalibe bi bi mu ñëwee di waar soxna si, na ko waaw soxna si, laa yadurruki ahmushu shaqay sayq. Waaw, mu ne ko sëriñ bi yeeli sew na lool, waaye nag bu mu tax nga yab ko. Sëñ bi ne ko waaw, dangay ñëw ngir waaral ma sama jabar wala dangay ñëw ngir xas ma? Waaw, turu Ahmas bi looloo ko barkeel. Ca la Ahmas génnee, borom xam-xam dëgg la woon. Xajaaj ibnu Yuusuf saay-saay boobu ku mokkaloon alquran la, yoroon daara alquran ca Taif. Ci Abu Darda la génnee. Keroog bi ko Abdou Malik ibnu Marwan xooxee na ko fal naa la nga doon gouverneur, la ñëw ca daara ja ñam doon jàngal ci Taif ne bayni wa baynakum ila yawmil qiyamati. Tas na daara ja. Léegi kat gouverneur la, man ak yéen ba yawmal qiyam. Daara jooju borom xam-xam yu bari ci jamono imaamu Zuhri yi ca la génnee ci Abu Darda, def ci xam-xam lu wàll rëy. Abul Qasim al Balaqi ci la génnee, nga xam ne moom dañ ne daaraam buñ toogee di jàng pour mu mën a wër daara ji yëpp day war mbaam. Fi mu toog pour mu mën a wër taalibe yëpp munu koo dox ak tànkam, day war mbaam. Daara di riit, borom xam-xam yi di concours kan moo dàq def waqfu ci talabal ilm. Abdou Malik ibnu Marwan jëloon na jabaram ak jéebéram ak ñaari doomam yu jigéen ne leen kenn ku nekk ci yéen bëgg naa nga defal ma benn waqfu boo xam ne ci sàkkkatu xam-xam yi nga koy def. Kii tabax jàkk, kii tabax daara, kii jër toolam def ko waqfu ci jànkatu xam-xam yi. Nga xam ne booba taalibe yëguñ dara. Pour maa ngi bëgg a ñëw ne ñun l'islam dañoo commencé échec, mais rawatina fii ci Sénégal ci côté sàkku xam-xam, surtout nag ci côté taalibe yi. Biñ demee ba dawla umawiya noonu la continuer, taalibe ndonga daara daaree dirit fu ne, Andalus, Misra, Saam, Xayrawaan, fu nekk gars yi di fa ut bi daara. Mais nag kenn du yalawaan de. Lan moo leen di téye? Du xukuma bi moo yor seen dund, déedéet. Ay boromi amam am ay boromi alal ñooy def ay waqf, nga xam ne li taalibe yi di soxla sax ñoom day génnee lu ko ëpp. Mais biñ demee ba jamono yi dawla osmaniya samp, ci la daara commencé di daanu. Dawla fatimiya noonu la continuer, dawla ayobiya bi mu ñëwee daara jug na tuuti, mais daara dafa daanu war. Bi dawla murabitine yi duggee, mooy Abdoulaye ibnu Yasin mi jógee ko woon Tunisie wàcc fii ci Mauritanie far jàll Ndar, nga xam ne mooy première marab, mooy bu tubaab yi di tuddee baatu marab, ñu ngi koy jëlee ci baatu murabit. Abdoulaye ibnu Yasin dafa jóge ko Tunisie formé fa benn état bu ñu tuddee ad dawla murabita. Am na benn borom xam-xam bu nekkoon Mauritanie, ginnaaw bu mu aji jee Màkka Dëpp jaar Undulus, seet kilifaay borom xam-xam ya fa nekk, mu tawatal ko ne ko moom gox bi mu dëkkee l'islam demeewu fa noonu. Dafa bëggoon mu boole kook borom xam-xam. Ci la ko dale boolante ak Abdullah ibn Yasin. Bi mu ñëwee wàcc Mauritanie ak mbooloo mu bari mi mu àndal, mais ñu bari dañoo jàpp ne nguur lay xëcc, ndax ñoom boobu xamuñ borom mbooloo. Gars yi bëgg koo attaqué, mu jóge ko Mauritanie wàcc Ndar, tabax fa benn tata tuddee ko Maxalu Ribaat, moom ñu koy woowee Murabit. Moo tax tubaab bi bi mu ñëwee, mbooleem ñu jógee ko ci moom nag ñu leen daan tuddee Murabit. Tubaab bi mu ñëwee mu ne Marab. Bi mu installé di tasaare l'islam ci Sénégal, am na ñu bind ne moo dugal l'islam Sénégal, waaye nag am na ñu bind itam ne l'islam dugg na Sénégal lu gën a yaatu loolu. Bi mu sampee samp daaraam, am ñu ko topp, muy jàngale alquran di jàngale xam-xam, teg ci daaraam ji condition yu métti. Gis nga boo tardee julli daaraam ji Abdullah ibnu Yasin, boo tardee julli mbooloo 20 yar lañ lay dóor. Buñ la rawee benn rakk 5 yar. Daara ji looloo fa nekk. Boo tardee julli mbooloo ñu taxawal timis gisuñu la, boo ñëwee 20 yar lañ lay dóor. Mun nañ koo taxawal de ci daara yi. War na mën a nekk kay général, parce que moom mooy suñu xencuwaay. Boo tardee julli benn julli 20 yar lañ lay dóor. Boo tardee benn rakk 5 yar. Mu doonoon ku jàmbaare lool, doonoon mu jaahit. Bi mu demee ba ñi ko wuyu si commencé bari, mu taal xare ne nag na lislaam yaatu, dugg biir Fuuta, Jolof, Bawal, Kajoor, Cap Vert muy Dakar. Yàlla dogal mu kéntine daaneel empire Ghana, daaneel empire Mali. Suñu borom moom ko, mu jël ñoom Aboubacar ak ñoom Omar ñu taxawal ko. Moom moo doon def nii ci àllarba ji ma waxoon. Samedi dañuy jàng, dimanche dañuy jàng, altine dañuy jàng, talaata dañuy jàng, àllarba dañuy xare, alxames ñu xare, àjjuma ñu noppalu. Samedi, dimanche, altine, talaata jàng, àllarba, alxames xare, àjjuma noppalu. Biñ demee nag ba tàppe di génn ne xare jeex na ci lislaam, gaa yee koy wax de, ñu ne xare jeex na ci lislaam. Ku ko jeexal? Yonent bi dem bàyyi fi xare. Xare bi mu gëjee fii Sénégal dafa jeex. Ñu naan xare jeex na, alors que laa ikra fi diini, laa ikra fi diini. Xanaa kon Yàlla ci moom la ko wàccee wala ci yonent bi? Yonent bi dem na, Aboubacar, Omar, Ousmane, Aliyin, ba Cheikhul Omarul Fouti yi barki démboo Njaay, gaa yi tabaxal taxawal fi ñaar xaswatul islam. Nga ne alors que laa ikra fi diini qad tabayyana rusdu minal ghayy, kon xare jeex na ci l'islam. Ku la ko wax? Foo ko teg? Bi gaa yi ne kon léegi xare jeex na, parce que léegi buqat yaa ngi commencé fee. Léegi àllarba ak alxames bi nga xam ne bisub xare la woon, àllarba alxames ji ñu far yokk ko ca bisub noppalu ba, mu doon àllarba, alxames, àjjuma. Ñu am àllarba, alxames, àjjuma. Léegi nag fa lañ toll. Ñu dem ba jëmmi jamono, Xaadi Omar Fall génn jóge ko Mauritanie, Yàlla dogal cosaanam nekk Kajoor, mu jàngi ñëw samp Pire, génnee fa ay borom xam-xam, génnee fa ñoom Souleymane Baal, génnee fa ñoom Abdou Khadir Kane, ñoom Cheikh Omarul Fouti yu génn fa, ponkal yu baree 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 bari génn fa, ñoom Makhtar Ndumbe Diop, ñoom Ahmadou Ndaat Seck, ñëpp génn ci daara jooju. Mais daara jooju ña fa doon génnee, xoolal qualité nit ñi daara ji doon génnee.
Mooy ñoo xam ne ñooy sanc dëkk yi, ñooy xàll yoon yi, ñooy taxawal xare yi, ñooy tasaare l'islam ba mu daj kapp. Daara ñan lay génnee tey? Jaaykatu ndox. Su ma la ko defalee, suñu Yàlla boolee, su suñu rawaani xàndee, jàpp nañ ne boo génnee doon da jaaykatu ndox doon nga lépp. Jàpp nañ ne boo génnee ci daara ji doo doon ingénieur. Jàpp nañ ne boo génnee ci daara ji doo doon entrepreneur. Te li may faral di wax, ma ne réew mii, élevage, mbay, daara moo ko war a teg loxo. Ñaar yi, élevage, mbay, daara moo ko war a teg loxo. Ndax daaraa ko tegoon loxo démb ci jamono ñii ma lay tuddal. Mais biñ delloo ginnaaw, favoriser, jàpp ne ñun yalwaan rek lañ war a def. Te yalwaan loro ko fi indi. Mais bu demee ba lor ga yëkkateku, dafay xaram. Lor googu nag, échecement jullit ñi la. Parce que daara ji du wut Ousmane Cissé moo ko moom, mais daara ji daara Yàlla la. Ousmane Cissé mooy njiit li, mais du wut mooy borom daara ji. Li ñuy investir ci gàmmu yeeg ci màggal yeeg ci ziyaaraat yi, buñ ko investiroon ci daara, konoon daara passé fi mu yegg. Yow mi nga xam ne da nga jógee ko ci daara, daara produire la, looy wax? Da ngay ñëw ci daara ji toog, man kay xam naa ne bis bu ma demee ba xam xaalis moom, damay ñëw tabax daara ji. Sa junne bi nga xam munoo cee génne 100 def ci daara ji, jàpp ne da ngay dem ba am 10 million doo ko génnee benn, doo ko def. Sénégal fii ñaata milliardaire doomu daara la ñu yor? Ñaata millionnaire doomu daara la ñu yor? Danañ dem ci benn jaaykatu ndox, wala ñu dem ci koo xamante ni dañ ne sëriñ la, gisoo daara jum yor, gisoo ku mokkalal alquran, gisoo ku mu tafsilal alquran, gisoo ku mu jàngal sax dara ba zaydun, dara ba fi'lu maad la, zaydun mooy faal ji, gisoo ku mu ko jàngal. Nga yëkkati 100 millions jox ko ko, mu installé ay clim, installé ay ventilo, yëkkati ay immeuble. Seydina Ousmane mi nga xam ne tey li mu mokkalal ci ay doomu daara kenn xamul nu mu toll. Moom de ca barak ba lañ koy bàyyi, kër ga duñ ko raax mbaa duñ ko kuule, muy senn di ngelaw di tàng. Xaqu daara moo ñu dal, moo tax dëkk bi du gaaw a dem. Te xaqu daara gi fi mu tàmbalee mooy ci ñun ndongo daara yi. Ñun ñoo njëkk a esegal daara. Baye Keba, boo jàngee ba génn daara ji, ban retour nga war a amaat ci daara ji? Ñëw programme jot, nga sol sa jesneer, takk sa montre, def sa benn dégrade, sol say dàll, gàdd sa iPhone, te xamoo lu suukar café. Ku tëll nga ne ko rey, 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 photo dugal statut te naan programme bi neex na. Mais sa retour ci daara ji lan la?
Am kenn joxatul la temps léegi, waxal continue. Temps bi sànni naa ko.
Sa retour ci daara ji lan la? Ah, programme yi ngay natt, bu programme bi ñëwee, Baye Keba de mu ngi ci daara ji, xam naa ne boo moytul ab Samsung wala ab Tecno lay yor. Sidna Ousmane moom boo moytul Nokia lay yor. Fële ngay jógee ko, yoroo benn responsabilité, yor sa iPhone 13 wala iPhone 14, ñëw toog, sol say óol, mbaram say kawar, teg sa kaala, wàññi say côté bopp, sol sa peew, toog aju. Lu nit ñi togg nga lekk. Sa retour ci daara ji lan la? Yow amoo responsabilité ci daara ji, da nga jàpp ne daara ji mooy sëriñ bi ak doomu daara yi ak xale yi fi nekk di jàng. Lan nga yow? Dañoo échec total. Ñun doomu daara yi nga xam ne ñoo génnee ci daara ji, ba ñu jëlee daara ji bayee ko sëriñu daara yi, jàpp ne daaray Ousmane Cissé, waaw, daaray Baye Keba, daaray général, waaw, daaray sëñ Madi Cissé, Waa léegi daara ji ku ko moom? Daara ji daara Yàlla la. Boo rombee xale bi muy yalwaan, danga naan ñii dañoo soof, sa bopp ngay xas. Téere bi Yàlla bi lay jàng, téere bi Yàlla bi message la, yow ak moom a ko bokk. Te taxaw gi nga waroon a taxaw, soo ko taxawoon du ñëw dékk loxo di yalwaan. Kon boo ne taalibe yi ñoo soof, wallahi fil xaqiqa yow yaa soof. Taalibe yi soofuñ de. Ah, beneen bi muy parent bi, da ngay jël sa doom indi ko ci daara ji ne Sidna Ousmane téel ma, bum gaañu, bum feebar, bum dee. Ah waaw, diw dee dafa xaañu, ordonnance bi 5000 la. Waaw, moom fu mu nekkoon bay xaañu, lu ko dal? Xanaa téewu leen ko. Sa doom ji dee dafa feebar, xam naa boo moytul xale yi xamuñ sànke, da ngeen leen di bàyyi rek yooyu di leen mat. Ah, moom moo yor sànke, moo ko war a jëndal sànke. Te Sidna Ousmane yor dépense, yor waajur, yor soxna, yor ay doom. Gisoo benn entreprise bu muy yëngatu boo xam ne bii moo koy jox koom-koom, même su ko amee yow waroo ci teg bët parce que dafa yor njaboot. Sa doom liñ la yoral mooy jàng mi, wér gi yaa ko war a yor, kóllëre la sa diggante ak sa borom. Xale bi day gaañu, day gaañu kay. Xale bi day feebar, day dee. Yàlla moo ne aynama takunu. Léegi da nga cee bëgg a génnee xale bi. Léegi loo bëgg? Malakal mawti bu ñëwee, bu fekkee diggam dafa jot, malakal mawti ñëw dëkk ba te fekk xale baa ngi ci daara ji, loolu nga bëgg? Te Yàlla ne aynama takunu yudrikumul mawt walaw kuntum, même bu la fekkoon asamaan, Yàlla ne dee dana yéeg, mu fekk la ci daara ji nga ne du yéeg. Day raam dox ba ne jekk, jox la ñaari loxo, jël lim soxla ci yow dem. Sëriñ bi munu ci dara. Bu xale bi dee ci daara ji tey, ñu toog beneen semaine keneen dee, ñu toogaat beneen semaine keneen dee ci menn daara ji.
Kon de tey ñu dee.
Tey ñu dee kay.
La ilaha illa, benn sax dafa garaaw, waxuma laa ñett.
Ma ne ñetti xale yooyu, kenn ki Bawol la dëkk, kenn ki Saalum, kenn ki Gajoor. Ñoom ñaar ñu dajee fii, seen dig tombee, malakal mawti yóbboo leen ndoor.
Loolu malaka du ko def, nit ñi ko def. Loolu malaka du ko def de.
Ah?
Nit ñi la.
Wallaay ndeysaan.
Bañ la liggéey. Cata ko jàpp.
Loolu la ñuy def. Léegi nag ñetti dëj yooyu, pourtant tey xam na bu xew Bawol, am bu xew Saalum, am bu xew Kajoor.
Waaw.
Ñetti dëj yëpp xew nañ tey.
Subhanallah.
Su leen ñoom ñett ñooñu ñu yóbbu, su leen fekkoon ci daara ji noonu la leen di yóbbee. Duñ ko jiiñ Yàlla, duñ ko jiiñ malakal mawti.
Sëñ daara.
Sëñ daara bi lañ koy jiiñ.
Sonn ngeen. Day sonn tax ngeen màggat.
Wallaay ndeysaan. Gis nga xale daara yi,
Ah.
ku ci war sa sëriñ, doo jëriñu àddina ak alaxira.
Ah. Maa la ko wax. Xulli leen seen bët yi.
Gone daara yu ndaw yii ak ñu mag ñii, ku si war sa sëriñ. Dama koy xale yi, ma ne leen, man bi may am 6 at la ma sama papa yëkkati jox ma sama sëriñ, 6 at. Su may sol dàll damay jaawale càmmooy ak ndeyjoor. Nga xam ne moom warta tàmbalee ci baade baa gi teel na ci nu may def ba sol dàll, xam nu may solee dàll, ca la tàmbalee ak man. Ma xam ko, dund ko, su ma feebaree gis ko, su ma wéradee gis ko, su ma meree gis ko, su ma bëggee gis ko, su ma tumurankee gis ko, guddi moom laay gis, bëccëg moom laay gis. Ma dund ci ba màgg, ba majeur, am sama doole, am sama xam-xam. Léeg-léeg ma boole si alal, jàpp ne sëriñ bi je m'en fous. Xam nga lu may dund ak moom? Su may dem Dakar ñëw fii jaar fi jox ko banaana 200, pomme 100 aju. Ña ca gën a jàmbaar mooy ña cay teg 100. Li nga joxe du hadiya de, mbugal la.
Sëriñu daara boo gis buy dox mu ngay yokk yokki parce que dañoo pome. Taalibe yi xawma lu dugal ci seen xel yi sëriñ cee pom, mais ñu ngi ciy rey sëriñu daara yi. Pom jeeg banaana yi kenn xamul ni mu toll. Léeg-léeg damay toog sëriñ bi jox benn xale banaana yu bari mu indil ma ko. Di ko taalibe yi dañ la rey ci banaana rek. Danañ la rey ci banaana rek. Léegi li ñu war a jàngale mooy shabab bi ma déggoon am ku koy waxtaanee ci ginnaaw. Shabab boobu mooy ndongo daara yi. Seen ndaw nañ ko jëlaat ñu indiwaat ko ci daara ji. Daara ji dafay commencer laaj financement ci xel ak ci xelaat ak ci am-am. Ñu fexe tabax daara. Gis nga juif yi, catholique yi, ñoom ñëpp am nañu fulla. Seen borom alal yi dañuy investir ci seen religieux bi, di tabax ay école privée ak publique, di def ay social, di yar ñu bari ay jirim yoo xamante ni amoo ku la toppatool, ñu jël la fat la. Léeg-léeg nga gis jirim boo xam ne musulman la, mais bañ ñàkk ku ko fat moo tax ñu yóbbu ko ci école catholique bi, ñu jël ko fat ko ba rikki pas-pasam. Ñun jullit ñi ñu tëdd fii di nelaw, jàpp nga ne avancement mooy nga am sa Mercedes, ab sa jongoma, am sa iPhone, sol sa jesneer, bu jàng yi jotee nga jaar fi bàyyil gars yi benn 5000 wala 10 000, jàpp ne xëdd nga jàng yi, fekk sax fayoo sax làmp. Nañu delloowaat suñ bopp ci daara yi. Ndaw ñëpp, ki nekk ca utukaayu alal ba, waxuma la ki nekk ci daara ji di jàngale, waaye ki gën a doon xale ci daara ji war nga di ko sóoraale. Yëkkati ab téeméer jox ci, teg ci loxoom. Dafa am benn anecdote bi may fàttali, maa ngi koy nettalil booy yi sànq. Ma ne man fi ma xamee ne ab sëriñu daara jox ko dara baax na, dama toog ay fan yoo xam ne dafa mel ni malaaka miñ dénk wërsëg yi daf ma fàtte wala daf ma jël. Ma toog ay fan yoo xam ne ma ne waaw, Yàlla moom ni ma dikkee nii mosul ma koo dikkee. Ma toog di joxe dar su guddi ay 23 heures, ma gis sama téléphone bi sonné Wave. Continue ma darsu bi de, dama taxaw seet ko, ma gis ñu Wave ma 15 000 xaw ma 20 000. Ma dugg ci Wave bi ba xam ki ko Wave, ma ne ko ah waa baax na, tëral sama téléphone bi continuer darsu bi. Ba tey ñaanalu ma ko de, waaye xam naa ne Yàlla nangu na ko. Ah 15 000 jommalut ma de, waaye dafa am fu ma fekk. Kon waxuma la sëriñu daara bi, mais doomu daara bi, xale bu ndaw bi toll ci jàng, dañ ko war di taxaw, woy juróom di ko taxaw. Gis nga gerte yeeg cere yi ngeen di yóbbante, bu leen ko xeeb. Dafa am benn année korite jot, xale yi ñu leen di defar pour ñu dem julli ci. Ma gis benn xale boo xam ne mu ngi jógee dëkk côté Casamance. Xale bi mu ngi ñee ngi sol yëre yu bees, xale baa ngi sol benn ngandum jeget tàngoor boo xam ne mu sol ngandum jeget boo xam ne moom la am nii la toll. Dafa ñëw taxaw rek, booy di ko xaqatay di ko reetaan, xale bi di jooy. Ma xam ne kii lii rek la am. Bi sama rongañ di tuuru ma itam tayewuma ko. Man xam nga ne lu tuur sama rongañ yombul. Ma mujj lijjanti 2000 francs, wax benn booy mu dem jëndal ko ñaari mayo mu ñëw sol comme xale yëpp. Mbokk yi, bu kenn nangu sa doom tumuranke noonu ci biir daara ja. Dimbale sëriñu daara bi mooy dimbale donga bi. Buñ ne la donga bi dafa feebar, ñu ne la ordonnance bi ñaata la, 10 000 la, paasu moto bi ko yóbbu ñaata la, ñu ne 500, nga dugal 10 500. Wala ordonnance bi 10 000 la, nga dugal 10 000 sec, boo moytul sax doo dugalaale fere bi. Waa paasu vélo bi nag, waa banaana ak pomme yi mu koy jëndal nag, nga xam ne mooy sëriñu taalibe, sëriñ taalibe.
Am na benn xale bi mu feebaree, loo ko jox mu ne bëgguma. Ñu ne ko waaw yow loo bëgg? Mu ne beñe. Diggu guddi goo xam ne ñu ne ko fu ñuy jëlee beñe? Loo ko jox mu ne suur na, caagari reer. Waa léegi loo bëgg? Mu ne beñe. Ñu ne ko fu ñuy jëlee beñe guddi 1 heure du matin? Di jooy rek te naan beñe. Dañoo mujj jël vélo mu dem ville côté station Baba Gueye, jëndal fa booy bi beñe, indil ko ko ci guddi gi. Mais booy bi bi mu ñëwee ndekete beñe bi da koo laye, mais sax lekkut beñe bi. 1 heure du matin laa wax. Ana yaayam? Yaayam ma ngay xëral, baayam moom xamatul sax fu mu ne. Sëriñu daara bi nelawut, ndongo daara yu mag yi nekk ci biir nelawuñ, ñu ngi toog rek kufri xale bi ba xale bi delluwaat ci sagoom. Loola bis boo génnee jàmbu perte nañ. Daara bu ne kenn ku ne su ci engagé woon nga ne waaw man chaque at danaa dugal ci daara ji 10 000, waaye kër yi yegg, baraag yi jóge fi, ñu samp ay tool, samp ay entreprise. Mais waxuma la yàccaaral gi ci biir daara ji lay tàmbalee. Nekk ca daara am 7 at, nekk fa ba am 27 at, luñ ne la yëkkati ko ci daara ji nga ne duma ko def. Buñ ne la ah demal tool ya, waaye bay indiwuñu fi, jàng ñu fi indi. Ah la waay ja doon wax boo moytuwul, jàng ñu fi indi waaye lekk ñu fi teg de. Dafa am benn xale dañoo ànd di dem tool, baayam woo ko téléphone, woo ko sama numéro, ma jox ko xale bi. Biñ paree ma ne ko lu la sa papa wax? Mu ne ma daf ma laaj ne ma foo nekk, ma ne ko dañuy dem tool. Ma ne ko lum la wax? Mu ne ah sama papa kay nee na ma mbaa tool yi yàqalul leen jàng. Ma ne ko déedéet. Mooy la ah bul nangu mu la yàqal jàng de. Ma ne ko léegi noo ko déggee? Mu ne ma dara. Ma ne ko sa papa dafa dof, dafa dof. Mu xuli ma bëri, ma ne ko dafa dof. Ma ne ko ñaata yoon la la sa papa woo nga nekk ci dëkk ba di yelwaan? Mu ne ma bëri na. Mos na laa laaj ndax yelwaan yàqal na la jàng? Mu ne déedéet. Ma ne ko te jàppal ne suba teel da nga def ci àll bi lum néew 2 waxtu, bëccëg nga def ci àll bi. Mais tool ñaata waxtu nga ci am? Mu ne benn. Xam nga ñun demam toolu taalibe yomb na. Maa ngi fàttaliku benn année dañoo jógee ko daara ja di góobi, ñi mujj départ bala ñuy hegsi ci tool bi fekk nañ ñu jiitu ñu góob ko ba xenu ko di dëpp. Ma ne ko xale bi ñaata waxtu la ñuy def ci tool yi? Mu ne ma benn waxtu. 11 heures la ñuy dem, midi ñu dëpp. Ñaata waxtu ngay def ci àll bi di yelwaan? Mu ne 6 waxtu. Yelwaan ak dem tool lu gën a noobul? May ma ak liggéeyal sa bopp lu gën a noobul? Liggéey moo gën a noobul. Man su ma fekkee ci daara taalibe boo xam ne da nga koy xool mu leer nañ, ma ci tuñe diw ba leer, laal parfum, nga làmb loxo yi mu nooy, tànk yi leer, dama naan non, yow dañ la war a sul te deewoo. Yow mi war a doon Mus'ab ibnu Umayr ak liggéey. Wallahi buñ ko deful dañuy gën di dellu ginnaaw. Boo jàngee tuuti dem liggéey, ñëwaat jàng dem liggéey, moom la fi mag ñi ba te mag ñi li génn ci ñoom ci ay borom xam-xam kenn xamul nu ñu toll. Xam naa damay mujj dagg yëf yi, damay mujj dagg yëf yi ndax xaj na mawdu bi suñu ko toppoon téere lay doon, ndax li ñu feresu ci ñoom Abdoulaye Ibnu Yasin, ci ñoom Souleymane Pall, ñoo ñëpp am na effort yu ñu def ci daara, ci avancement wu daara ci wàllu liggéey, mais ci avancement daara ci wàllu xam-xam, ba ci ñoom Maba Jaxu Ba, ba wàcc ci suñ kilifa yii, ñoom Cheikh El Hadji Malick, ñoom El Hadji Omar Ndaw, ñoom Serigne Touba, Limaamu Laay, ñooñu itam am na rôle buñ ci suyee, ba ci ñu mujj ñi Mawlaay Cheikh al Islam Dabaax, ñooñu ñëpp am na luñ suyee ci daara. Waaye xaj na loolu yëpp moom buñ ko bëggee topp fa la ñu fajar xar di fekk. Kon dañuy tënkee foofu suñu kàddu di gàttal gannaaw ba ñu guddalee, di ñaan Yàlla mu defal ñu dégg ak topp.
Li ñu ci wax mu bëri mu néew, Yàlla na ci suñu Borom defal njëriñ ba nga xam ne danañu ko mën a jëriñoo. Yàlla def ñu taalibe, def ñu dëgg-dëgg taalibe, def ñu ay boroomu xam-xam yu xam xam-xam, yu xam yar, yu xam teggin, ñoo xam ne bu ëllëgee dañu doon meññetu daara, mën a réaliser lu bari ci projet l'islam yi. Waaw, wa ma zalika ala llahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.